Frères du Baol di kuréel gu tënk ci biiram ay ndaw yu bokkoon benn barab bu ñu doon jàngi fii ci Mbàkke. Ñoom nag tey jii bi leen Yàlla mayee ñu mën seen boor, mën seen bopp, ñoom kat danoo xalaat ni kat danoo war a dellusiwaat nag fii ñu fekk baax, fi leen jox lépp li nu am ngir nag jàppale leen ci bépp fànn bu mën a doon. Moo waral ñu tàmbalee ci wàllub social, demoon seeti orphelinat Mame Diarra bi nekk ci Touba Aliya. Bi ñu fi ñëwee nag doon indi ndimbal gu tàkku sax nag yu ñuy jëfandikoo fii, mu doon ñi nga xamante ni doon nañu ay baayo wala ay jirim wala sax ñu seen loxo jotul seen ginnaaw, seen waajur indi leen fii. Ñu itteewoo lool nag ndimbal yu ni mel. Bi ñu agsee fii, lu takku jébbal nañ ko responsable yi ñu fi fekk, aju si wàllub meew, ay détergent, saabu ak ay couche ak lépp lu mën a doon. Yëkkati nañu ay kàddu nag dellusiwaat si taxawaay bi.
Tey nag ñu ñëwoon fii si orphelinat Soxna Maam Jaara, ñëw indi loon ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ay tuut-tànk, xale yi, ay ndimbal loo xam ne dinañ ko soxla, muy ay jumtukaay yoo xam ne xëy na ñi fi ne di xale yi, di peut-être sunu ay rak, dinañ ko faral di soxla si diir bi ñu fi nekk. Association bi nag, bu ñu koy présenté, ay ndaw la yoo xam ni ñoo bokkoon di jàng si département de Mbacké, ba Yàlla at may leen ay lijaasa. Kenn ku nekk tey it sunu borom may na ko foo xam ni xëy na ma nga fa nekk di fa yëngu. Ñu ne nag donc nañu boole li ñu am, mu néew ak mu bëri, ñu xool ci département bi fépp foo xam ni aajowoo na ko, ñu taxaw fa. Loolu mooy sababu association bi. Ci biir am na nu ko ay docteur, am na tamit nu ko ay financier, am na tamit ay nu ko ingénieur. Bëri na daal ñoo xam ne ñu ngi ci biir, ñu gëm ni li ñu am lépp, li leen ko jox mooy te gox bi ñu nekkoon di fi jàng. Kon nag li war mooy bu ñu demee ba suñu borom dimbali leen, ñu gestuwaat tamit, xoolaat seen ginnaaw fi ñu jóge woon, lépp luñ man ñu mën ko jëf, ñu di ko jëf.
Waaye ñun ñoo jiite commission sociale. Comme ni ko Cheikh Abdou Lahad waxee rek, dañu ñëw pour indi jàpp suñu ndimbal, di indi ndimbal quoi, jàppale xale yi tuuti rek. Jënd nañ ay meew, ay bonbon, couche, comme couche xale yi dañ koy gën a soxla, ay omo pour seen yére yi ñuy fóot, ay madaar yeeg yëpp, eau de javel. Waaw, loolu daal lañ fi indi woon, muy ndimbal bu ñu xeeb nag, mais dafa nekk ne boo nekkee ci gox moom ba Yàlla suñu borom dimbale la ba nga dem ba am foo àgg, war nga mën a dellusiwaat si gox bi, jàppale ñi fa nekk.
Donc tey li ñu réunir woon fii mooy suñu premier acte bi ñu waroon a posé, dem ci orphelinat Mame Diarra. Gis ngeen ko ci image yi, mu nekk acte boo xam si xeeb nañ ko, mais acte bu grand la par rapport ak symbole bi mu am. En tout cas man touché na ma bu baax, te ñi ma fi gis tamit touché na leen. Di def appel ak yeneen à tous les membres de l'association, ñu xam ne ñun ñoo bokk objectif yëpp, te am na loo xam si buñ koy def dafa am lu muy laaj. Donc ku ci nekk fa nga nekk nga, ñun ñëpp a ci soobu, waaye ñu gën a yokk jéego yi pour mu mën a dox, ndax bu doxee ñun ñëpp lay doxal. Yàlla defal ñu ci ay tuyaaba, ku ci nekk fa nga nekk di fa yëngatu, Yàlla yokk say xewal. En tout cas daal, li ëpp solo mooy na ci ku ci nekk di def loxoom ci association bi, parce que li ñuy def ni ñun xeeb nañ ko, waaye soo doolee association foofu la tollagum. Pour ñu yokk doole ji nag, il faut que nit ñi gën ci góorgóorlu ci wàllum cotisation yi, ci wàllum participation volontaire yi ak ci jënd lakos yi pour association bi tamit am envergure.
Nga xool ni nga mën a jàppalee association bi, que ça soit nga nekk membre actif, bokk ci commission yi, nga doxal sa rôle nu mu waree, wala bokkoo ci rek, da nga nekk adhérent, nga tamit góorgóorlu ci say loxo muy ñëw, sa cotisation muy ñëw. Ñu rappeler leen ko yéen ñëpp, 2000 francs la par mois. Ñi nga xam ne adhéré guñu, am na 5000 francs bu ñu war a joxe adhésion ak 2000 francs tous les mois. Ñu boole ko, jéem ko boole, def ko suñu pas-pas daal ñun ñëpp, parce que tey jii daal liñ def nii war nañ bala moo yàggaat, buñ dawalee tuuti ci 2021 bi, ñu mën a ñëwaat def baneen action ci baneen daara, demaat ci peuple, parce que ñooñu bu ñu fa demee xam nañ ne ñii nii bu ñu yoroon ay milliards sax mënuñu équiper la fa nekk lépp lépp ak xale yi ñu yor, xale yu doog di juddu. Te Touba loolu rek moo fi nekk, Touba social rek, Touba social li ñu fi war a def ci social moo bari, te ñun war nañ am ambition yu gën a kawe lii, yu gën a ëpp lii. Donc ñuy leen di waat yéen ñëpp tamit di leen motiver ngeen, parce que dañ ne association Frères du Baol ñi masan jaar lycée Mbacké et tout. Donc am na ñoo xam ne ku nekk xam nga kenn koo xam ne bokku ci, wala di nga am ay connaissance, jéem leen a motiver, jéemal motiver sa bopp, motiver leen ñoom ñëpp ñu ñëw dugg si, Ñu continuer liggéey bi parce que lii ñun ñoo koy def ñëpp, dañ cee bëgg lu baax rek, lu baax lañ ci bëgg rek. Voilà, jàppale suñu bopp, parce que man, pour man, li ñu def nii tey ñii suñu bopp lañ ko defal, suñu bopp lañ ko defal, parce que ay social rek la. Donc voilà, donc tey commission sociale la woon, suba commission logistique, commission pédagogique war nañ mën a def seen action, dem ci école, yenn écoles yi, médical, parce que pouponnière bi ñu demoon soxla nañ loolu, soxla wax nañ ñu ko, soxla nañ ay médecins ñi nekk ci bu leen mën a jàppale ci ay garab wala ñëw consulter xale yi. Donc loolu lépp daal ñu ngi leen ciy gën a soññ, ñu gën a yaatal affaire bi, gën a am ay personnes yuy cotiser, ñu gën a am xaalis bu bari, donc pour mën a jàppale, voilà, def yeneen action yu gën a bëgg.
Responsable yi ñu fekk fii rafetlu taxawaay bi, gis ni kat acte gënul noobul taxawaay bu ni mel. Ñu sant leen, boole ko encouragé leen, te nag gis ni ndimbal gi ñëw na fi ñu ko soxlaa.
Ñu yëkkat suñu kàddu nag ci turu kër gi ak jëw yi nga xam ne ñoo ko ànd, ñu nekk ñu bokk ñu taxaw suñu Seex naa loo ñu nekk sama wet ak ñeneen ñi nga xam ne xëy na déew na xataayu jamono ji. Ñu am mbég loolu na ci dalal suñu mbokk yi di waa Frères du Baol, jiit suñu jiit suñu Abdou Lahad ak soxna ñu àndal ak mbokk yi kilifa yëpp rek, di leen dalal fii ci kër gi xam ne seen kër la. Di rafet lu baax na jéego yi ñu def mooy ñëw seet si xale yi, waaye indi itam ay ndimbal, muy ndimbal yoo xam ne dama soxla nañ ko lool, ndax ku ne wax xale da nga xam ne am na lu mu yittewoo. Te fii xale yi ñu fi yor mooy ay liir, liir yoo xam ne juddu seen yaay génn àdduna, amuñ kenn ku leen yor. Am ñoo xam ne fi ñëw ay 3 fan la ñu am ba ay 4 fan, ñoo xam ne fii leen tudd daal bari nañ fi. Seen yaay génn àdduna, amuñ kenn ku leen saytu, ñu indi leen fi leen yor te Yàlla rek tax, amuñ benn dërëm bu ñu fayee ko seeni mbokk. Lay tax ñu man lool mooy taxawaay yu mel nii képp. Frères de Baol ni ñu def mu yëg-yëg bu am solo mooy geesu as saw askan, ndax ku ne xam na ne aw askan la koy tax a jëm kanam ëllëg mooy bàyyi xel ndaw ña. Kon nag ndaw ñuy bàyyi xel mooy ñu ko gën a yittewoo. Ku ne xam ne nit bu ñàkkee waajuram deseetul dara, rawatina nga ñàkk ndey nag ci jamono bu toll nii te ab liir bi doog a judd. Mu doon jafe-jafe boo xam ne gox bi ñu ko daan dund bu njëkk, bu njëkk yi bëri fi woon. Mën nañu kër bii lañ fi xamagul moom amee depuis booba léegi muy mat presque 10 ans. Lu ëpp lu mel ni masaan am dañuy jël xale dina génne gox bi di yóbbu feneen. Te ku ne xam na ne Bawal moom wax dëgg Yàlla waruñoo jéggaane dara, ndax suñu borom indi fi xéwal yaatu ci xam-xam ak ci man-man ak ci alal ak ci anam yëpp, rawatina ci xol bu ko war a mën a def. Kon nag bu ñu demee ba yëkkati lu mel ni suñu mbokk teel bi ñëw ànd si ñoom dañu fekk si loolu, dañ ci am mbégte loolu, parce que encouragement la. Tey dana wax ne li ñuy def ñun ñoo askan ñoo ko ànd.
Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di sant rek ak ñaan ak gërëm kàttanu Yàlla ak jëm Sëriñ Tuubaa ak sëñ Soxna Jaara mu leen tax a jóg, mu defal leen ay tawfeex yu bari ak i taysiir, ndax liñ ci war a wax lépp wax nañ ko ci ba noppi. Daal li ci suñu wax daal rek dool leen ak ñaan rek ngeen bokk ca ndaw yi nga xam ne ëllëg yéen a yor lislaam, yéen a yor diine ji, yéen a yor lépp. Kër Soxna Jaara gi kenn bañ leen cee ëppale ci. Waaw, jigéen ñi, yéen soxna itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal bu baax a baax ci seen taxawaay yi ngeen taxaw. Yéen Soxna Jaara, Yàlla gis na ko te Yàlla na leen defal loo xam ne li luy gën lay doon te gën ci ñun, te defal leen lu kawe seen jot, te defal leen barke ci liggéey bi ngeen di liggéey.
Seen sortie bu njëkk nag si jàppale askan wi tàmbale nañ ko fi nga xamante ni mooy orphelinat bi. Ñu jàpp ni ñin fi fekk nag ëllëg sax mën nañ doon dara. Ñoom doon nañ seen ay mag wala seen ay nijaay ñëw jàppale leen si li ñuy itteewoo, fa seen a wéyee liggéey bi si yeneen fànn si jëmmi jamono bu nu sukkandikoo si ñoom.